Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi teewlu inforewmi.com, nuyu na leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teewlu ngeen ñi teewlu. Tey nag dama ñëw seet si jëmm joo xam ne muy Serigne Mourtada Sylla, di sët ci Serigne Mapaté Sylla diwaan. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Ok, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem fi nit mën a nekk tey déglu suñuy kàddu, ñu ngi lay nuyu nuyoo bi gën a tedd, di la siyaara, di la ñaanal jàmm, ñaan suñu kàddu fekk la ci jàmm, di nuyu mbokki Infos Rewmi ñëpp rek, di leen jaajëfal.
Macha Allah, Serigne Mourtada Sylla, xam naa bala maa dugg ci waxtaan bi rek, bëggoon naa xam kan mooy Serigne Mourtada Sylla diwaan.
Jërëjëf, Serigne Mourtada Sylla diwaan, daanaka boo xasee boo wax ne diwaan rek moom doy na sëkk présentation, ndax yaakaar naa ne diwaan ñu bari kenn umpaleetu ko léegi, ñu bari xam nañ ko. Waaw, diwaan nag sunu maam moo ko sanc, Serigne Mapaté Sylla diwaan, bokkoon ci mag ñi nga xam ne àndoon na ak Serigne Touba si Ahmadou Bamba Xadim Rasul, bam gërëm ko, jox ko ndigal ci mu sanc ab dëkk te tudde ko diwaan. Ne ko diwaan nag na nga ko tudde dëkk bi, na nga ko tudde diwaan. Diwaan googu ñu ngi ko duppee diwaan gi nga xam ne fa la ñuy takkee ndombay tànk ya, di fa tekkee ndombay tànk ya. Ba tax na diwaan baatin boobu suñ borom def na ko fa bu baax a baax a baax, dinañ fa fale di fa folle. Waaw, loolu moom suñ borom defal nañu ko jaaree ko ci Serigne Touba si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Macha Allah, Serigne Mourtada, tey sama waxtaan ak yow fi ma koy dooree mu ngi jëm ci wàllum xalwa. Bu ñu xoolee dugg xalwa, sëriñ si koy wax bari na lool, waaye ñi ciy réussir bariwut. Xaw ma gars yi duñu dugg xalwa na mu ware, xaw ma nu la demee daal, waaye sëriñ si daal ñi ciy réussir ci xalwa bari na, waaye fi ne ñi mbubboo xalwaat bari na lool. Mu bëgg na waxtaan dëgg-dëgg xalwa.
Waaw, jërëjëf, yaa ngi ci domaine bi am solo, ndax xalwa dafay liggéey boo xam ne liggéey bu metti la, te it nag dafay laaj nga jox ko ak xam, ndax xalwatu defe naa am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci ay 2 fan, ñii di ko def ci 3 fan, sans départ sax dem na ba un mois ba 2 mois, sans départ ci aajo ji nga xam ne moom ngay ñaan. Xalwa nag niñ koy defee, soo duggee xalwa da ngay dugg ci bërëb boo xam ne kenn du la gis, yow yàlla sa borom. Yaa xam turu yàlla ci ngay dugg xalwa, yaa xam turu jinne ci ngay dugg xalwa, ak aajo bi nga xam ne moom nga duggaale xalwa ngir ñaan ci. Bu yàlla dogalee aajo bi maanaam suñu borom nangu ko, dinañ la jox message. Wa ilaa bu fekkee jinne la, rawxaan bi dina ñëw wax ak yow ne la li nga bëggoon sotti na, da ngay def sarax sàngam, sarax sàngam, boo ko defee mbir mi daal di sotti. Bu ko defee nag yow da ngay daal di xam ne yëf yi moom mat na, génn ngay def, def sarax bi, bal bi tàkk. Bu fekkente ne ismul ahi alhasam la tamit, moom tamit kasaalika da ngay dugg, boo duggee lépp loo daan jaamu yàlla rek da nga koy multiplier, da nga koy yokk. Ismullaahi lansam bi nga xam ne moom nga daan yor, bu fekkee borom ismullaahi lansam nga, da nga koy yokk ak ismu bi nga xam ne moom ngay jël di ci ñaan aajo ji. Xalwatu nag man ni ma ko daan defee, saa yu ma jullee fajar, ndax du ma faat benn waxtu, bu dee xalwatu ismullaahi lansam la, su ma jullee fajar rek ci lay door a tëdd, te bu ma ci nekkee du ma lekk lu am ak ruux, du ma lekk lu am ak ruux, maanaam ñaare damay jënd lu mel ni ay carotte, dafa metti nag moo tax ñu bari duñ ko def. Damay jënd lu mel ni ay carotte, ay gerte, jënd lu mel ni pomme, ay orange, yooyu sax léeg-léegi maanaam bu fekkee suukar si dalee kii dalee allergie, moo tax faw nga jëndaale yu mel ni ay légumes yi, fruits yi nga xam ne weexuñu ak yooyu. Bu ko defee heure boo kiyee rek mën cee xewlu, mën cee dëgërlu tuuti.
Te diiru moo xam une semaine lay diire wala sax 15 jours, loola ngay lekk.
Loolu rek ngay lekk, waaw. Diirub semaine bi yooyu doo lekk lu amul ruux, maanaam fruit rek moom ngay lekk ak naan ndox. Da ngay woor nag, saa yoo xëyee da ngay woor ba ngoon jot, waaye laa nga lekk laaxu daxaar, Laaxu daxaar bi ki la koy togg da nga koy saytu ba xam ne kii jigéen la joo xam ne gisul regal, mu toggal la ko, te ki la koy indil it du ko gis. Maanaam buñ ko toggee ba noppi, dañuy indi ci bunt bi nga nekk, ñu teg ko fëgg. Suñu fëggee, bu mu leeral ne kooku dem na, nga ubbi ndànk sa bunt, xëcc tëjaat. Boo xewloo ba noppi, waaw, boo xewloo ba noppi ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, ñëpp tëdd nañ, nga génn waat bal bool yi, tëj sa bunt. Diirub li nga nekk ci xalwa du mënoon nga koy jàppoo.
Xalwa kon daal lu metti la, ndax nit da nga dugal nit xalwa ba pare, wala nga dugg xalwa génn te li nga doon ñaan amul, loola day waral ni xalwa bi moo sottiwul wala lan?
Waaw, xalwa bu fekkente ni maanaam jaarut yoon, loolu dana am, waaye bu fekkee jaarut yoon tamit da nga koy répété. Nit dina dugg xalwa, ñaan ñaan, affaire bi të, léegi mu ñëwaat jëlaat beneen yoon ñaan. Bu ko defee suñu borom moom ku bari yërmande, boo ko wooyee fii wuyuwul rek, boo ko wooyee fee maanaam mu wuyu la. Bu fekkee turu jinne la rek moom, kooku moom dafa am ay règlement, ay sart yoo xam ne moom la lay laaj. Kooku moom heure bu rawxaan bi ñëwee ci yow rek, lépp loo xamante ni maam sant nga ko rek dala koy defal. Waaw, turu jinne moom nag maanaam moo gën a gaaw. Ñun nag dinañ ko def ci fànn yëpp, dinañ ko def ci ismulaay lansam, dinañ ko def ci jinne. Ku xam diwaan ku ne xam nga leen ci dugg xalwa, xam nga leen ci jinne bu baax a baax, ndax sama maam yaakaar naa ne dof lu mu masaana mel rek, boo ko indee ci moom ci sensé, day wax jinne ji ko jàpp wala rab yi ko jàpp, diw rab sàngama ko jàpp, tudd diw doomi diw ak diw, ne ko nag bàyyil diw doomi diw ak diw wala ma rendi la. Waaw.
Bu fekkee lu war jëm ci wàllum listixaar nag, ndax da nga ci yëngoog lool?
Waaw, du listixaar maanaam mi ngi mel ni li nga ma laaj ne mi ngi mel ni docteur nga ne ko ndax da nga consulter. Xam nga ku xamul sa jàngoro mënu laa faj. Nit ki bu ñëwee ci yow, tànk nga koy faj, faw nga xool ba xam jàngoroom lan la, nga door ko mën a faj. Parce que bu fekkee bopp day metti ngay faj tànk, wala tànk di metti ngay faj ndigg, yaakaar naa ne jàngoro jooju du gaaw a faju. Kon nit ki bu ñëwee ci yow rek, saa su ne maanaam da nga koy xool ba noppi xam lan mooy jàngoroom. Yaa ngi dégg, amaana sax mu indi jàngoro boo xam ne ci yow ne lii mooma dal, te fekk nga xool ko leneen la. Waaw, bu ko defee nag nga door a mën a jublu ca la nga koy faj. Moo xam koo xam ne dafa am gàllankoor ci problème wërsëgam wala wàllu wér-gu-yaramam, lu mu ci mën di doon rek. Bu fekkee feebar la, bu ma la xoolee man, su ma la xoolee ni ma lay xoolee, bu dee rab la dinaa ko xam, bu dee seytaane la dinaa ko xam, bu fekkee pexem doomu aadama moo la ko teg dinaa ko xam, bu fekkente ne tamit jinne la dinaa ko xam, ba bu dee girib la sax dama koy xam, dama koy xam.
Bu fekkee ñiy xool wàllum soxnaak ak suñu mbokk yi nekk bitim réew bëgg a xool ay këyit ak lu mel noonu.
Waaw, loolu yëpp dañ koy xool, dañ ciy ñaan, surtout wàllum këyit bari na ñu ciy ñaanal. Yaakaar naa ñi am na ñoo xam ne xëy na du ñàkk ñu seetaan, ñu jëflante ci ak ñoom, seen xol sedd lool. Ndax yaakaar naa ne doomi bitim réew yi, doomi Sénégal yi dañoo bari bitim réew lool, te loolu itam da leen a soxal. Moo tax man dama cee bari ay cas lool, waaye nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mu mel ne ku la xamit xamee la ngay defar benn ndomba goo xam ne si ñëpp ràññee nañ ko ci yow, muy ndomba kaso. Ndax mën nga maa dikkal ci ndomba gi?
Waaw, ndomb googu nag dañ koy defar, waaye xam nga ñun dañuy ñaan, waaye mbir mépp mbir mu nit di liggéey rek maanaam war nga cee seet Yàlla. Ndax xam nga am na yenn gàllaaj yoo xam ne boo ko defalee koo xam ne jubut, saay-saay la, kooku yow yaa ko gemb te yaa gemb saay-saay, te saay-saay képp ku ko gemb ëllëg da nga ko réccu. Ndax ëllëg maanaam xam nga ne buñ ko consulter, yaakaar naa ne safaan yam def yëpp sa loxo nga ca biir, te faw rek Yàlla moom dana audité, te bu ko audité yaa nga ca biir. Ba tax na itam ndomb googu dañ koy defar, waaye ku ñu wóolu rek lañ koy defal, ilaa ku ñu wax lu leer loo xam ne maanaam yaakaar nañ ne lii amul lenn loo xamante ni luy ayib nekk na ci. Waaw, bu ko defee nag doomu aadama doomu aadama rek la mën a doon, fa sun foofu la suñ xam-xam mën a yem. Yow la ñu wax, ñun moom lañ dégg, moom lañ jàpp, moo taxit ñu defaral la ndomb gi. Waaye bu ñu xamee ne ak jubadi nga ñëw toog ci ñun wax ñu ko ne dañuy def nangam ak nangam, dañuy jaay drogue wala dañuy xam nga rek ñu jubu ñi dañuy bëgg gàllaaj. Waaw, waaye nag boo ma waxee ci anam boo xamante ni maanaam doonul anam benn boo xam ne man yaakaar naa ne bii bu ma ko defee dama ci am benn daan Yàlla, incha allah dinañ la ko defee ci mucc ayib. Ndomb gi nag dafa tudd kaso rek, dañ ciy tudd kaso, waaye li ci nekk bari na. Boo ko takkee ci rey doon lañ koy liggéey. Rey doon ci lañ koy liggéey. Ndomb gi sax Boo ko takkee doon jigéen, maanaam boo gisee regal bul ko tekki ndax sobe du ko toj. Bu fekk sobe du ko toj. Boo dee góor mën koo takk di sëy, sobe du ko toj.
Xanaa xam-xam bu ñuul la kon.
Xam-xam bu ñuul la loolu moom, yaakaar naa ne boobu ci li nga xam ne maanaam moom la ñu doon lu ñu gëstu la, ndax ñun léegi ñu bari fe foo xam ne dem nañ fa dal. Waaw, ci wàllum gëstoog bu weesoo li nga xam ne maam dañ ko doon. Ndomba gi nag day ànd ak ay sagaru muuma, sagaru gumba. Xam nga gumba du gis, muuma du wax. Day ànd ak rey doon. Xam nga rey doon mooy garab goo xam ne day fekk moroomam sax mu rey ko, maanaam mu sax ci kawam rey ko daal di fay toog nekk fa. Waaw, matière yooyu yëpp maanaam da ciy ànd. Waaye li muy bañ nag maanaam mooy ay armeel. Buñ la ko liggéeyee ba noppi, jàpp néew lay bañ. Li ci gën sax nga bañ koo dugal ci armeel. Boo ko dugalee ci armeel rek moom day yàqu. Moom daal sobe du ko toj, waaye loolu rek moo gaaw ci toj ko moom.
Mais bu nekkee sa ndigg lu jëm ci wàllum ay alkaateeg ay ndawul buur ak yooyu moom?
Ñooñu ñëpp duñu am ci yow aw yoon. Nee naa la gumba du gis, muuma du wax. Ki nga xam ne gisul waxuloo, nan la lay tudde, nan lay mane ci yow dara? Ki la gisul mënul loo dara.
Loolu waral ñu boole ci sagar yooyu secret bi.
Waaw, sagar moo tax ñu boole ci sagaru muuma. Xam nga gumba du gis, muuma itam du wax. Waaw, rey doon yi kenn ku ne xam na ni ala kulli alin lu garab yi bari bari bari, garabu rey doon fu mu fekk garab maanaam sax ci kawam, ala kulli alin garab googu day dee mu fitti. Moo tax boo ko takkee bërëb boo nekk amul kenn ku la mën a féete kaw ci bërëb boobu.
Kon de xanaa sunu gaay yi nekk bitim réew te alkaati yi, policiers yi di leen sonal foofu ci ñi amuti këyit ak ñooñu, kon ndomb googu baax na ci ñoom.
Man ñi ci ëpp sax ci ñoom laa koy liggéeyal, ci ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew. Waaw, ñi ci ëpp maa ngi ciy jëflante ak ñoom, ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax. Bari na ñu may seetaan ñoo xam ne yaakaar naa ne am nañ ndomb gi ci seen digg. Ak jaaro bi nga xamante ni waaw.
Waaw, jaaro bi.
Ak jaaro bi nga xamante ni moom tamit léeg-léeg xam nga am na ñoo xam ne duñ takk ndomba.
Waaw.
Mais dañuy liggéeyaale rey donn bi ci jaaro bi.
Ah, kon am na jaaro.
Am na jaaro. Waaw, kasaalika jaaro boo ko takkee lépp lu ndomba gi def rek da koy def. Waaw. Benn gàllaaj bi moo ci nekk. Waaw, waaye dañ ko def jaaro def ko ndomba. Am ñoo xam ne ndomb moo leen gën a jub, am na ñoo xam ne jaaro moo leen gën a jub.
Kon takk ndomb bu ñëwee nga defaral Macha Allah.
Bu ñëwee ma defaral ko jaaro. Ñi ci ëpp sax tamit dinañ leen defaral jaaro bi, ndax ñi ci ëpp jaaro moo leen gënal kii bi, ndomba gi. Waaw.
Am na solo. Bu fekkee suñu mbokki soxna yi nga xam ne faru rab dal leen a jàpp ba mënuñu am borom kër, taxaw taxawaay bu yàgg tëju, maanaam ku ñëw di leen bëgg si bañ yaakaar ne dara des lu dul dem jàkk rek kooko dem wala ñu dàq.
Waaw, loolu dafay faral di am ci góor ñi, dafay faral di am ci jigéen ñi, li ñuy wax faru rab. Waaw, loolu nag dañ koy saafara ci bu gaaw a gaaw a gaaw. Maanaam xam nga rab am na ñoo xam ne jinne lay doon sax, jinne ñoo leen di solu.
Jinne.
Waaw, boo gisee ñu naan dox njolloor baaxut wala dox marax.
Njolloor mooy digg bëccëg.
Njolloor mooy digg bëccëg, marax mooy timis bi bu tàmbalee, diggante boobu avant timis ji di maase, diggante boobu waroo koo dox. Te aussi jigéen ñi ni ñuy soloo léegi baaxut, te rab dañuy gis jinne, dañuy gis di bëgg di xemmeem, surtout jigéen. Waaw, faru rab nag yooyu yëpp bu fekkee mi ngi ci yow, dafa bari yu mën a gàllankoor ci yow, dalay fiiree ba képp koo bëgganteel ba mu am ci yow yaakaar, day jékki-jékki seen diggante mu yàq ko. Lu ndaw moo leen di boole. Yaa ngi dégg? Bu fekkente ne nag maanaam am na yoo xam ne defal nañ la ko, rab bi dina tàqalikoo ak yow. Dinañ ko def ci ay cuuraay, dinañ ko def itam ci téere boo xam ne deru gaynde lañ koy awee.
Deru gaynde.
Deru gaynde lañ koy awee. Téere boobu boo ko takkee moom rab duut la dugg mukk ci àddina.
Maanaam bu dee jigéen la ci digg
Bu àndeek cuuraay bi nga suuroo cuuraay bi ci wanag ba noppi, rab bi dina génn, te boo takkee téere bi duut la duggaat mukk.
Ci wanag ngay toog ci suuroo cuuraay.
Waaw, cuuraay bi boo koy suuroo ci wanag nga koy suuroo. Waaw, waaye boo suuroo ba noppi nag da ngay takk téere bi muy àndal. Téere bi boo ko takkee rab mënatu laa dugg tànk téere bi mi ngi ak yow.
Kon bu dee ku taxaw lu yàgg dem ba am 40 ans, 45 mënut am borom kër sax, boo ko defalee loolu?
Bu fekkee rab moo ko gàllankoor, boo ko defelee mu am jëkkër, ndax boo ko defelee rab yi nga xamante woon moo doonoon gàllankooram mu tàqale kook moom, teewoon koo am jëkkër, boo ko defelee mu am jëkkër. Bu doon koo xam ne moo ko teewoon am liggéey, boo ko defelee mu am liggéey, kasaalika et cetera et cetera.
Sëñ Mourtala, ndax xam nga fi bayre bu saf sàpp, ndax gaa yi dañuy bëgg bayre des fois, ndax dañ naan bayre daal ci la ubbi ko commencé ak xeet yooyu, donte sax am na bayre yoo xam ne daanaka nit ki day siiw rek te du am dara, mais ndax am nga fi bayre bu ànd ak wërsëg?
Bayre macha Allah, maanaam bayre am na bayre boo xam ne damay faral di ko liggéeyal nasaraan yi wala ñag yi. Muy bayre boo xamante ni juróom-ñaari parfum lay àndal.
Ñag yi de dër nañ fit moom.
Waaw, juróom-ñaari parfum lay àndal, ànd ak Journal bi nga xam ne mépp réew moo dem soleil bu fa gën a siiw moom nga koy booleel. Nga xam ne boo ko sangoo moom ni journal ba nga xam ne moo gën a siiw ci réew moom ni muy tasaaree information yi, noonu la rawxaan yi di tasaaree say mbir. Jataay boo dem dégg maanaam rawxaan yi daf ñu fay tasaare say mbir, ñu koy waxtaanee, mooy waral maanaam ngay siiw, ngay siiw.
Faaw nga boole ci ndomba googu nga doon wax.
Leen la waxal sax bu waxal la yoo xam ne yow maanaam defoo ko. Waaw, parce que rawxaan yi ñooy def loolu, ñooy tasaare loolu. Boo liggéeyee bayre bi ba noppi moom, bayre bi fu la neex nga sangoo ko, du xam-xam bu ñuul la nag moom, dara alxuraan nekku ci. Waaw, kayitu journal bi moom ngay jàmbu après boo noppee boole ko bann nguri. Xam nga nguri day dekkal aw tur, nguri day rey sarx dekkal ko. Noonu muy dekkale noonu la sa tur di dekkee, noonu la sa tur di dekkee, noonu journal bi di tasaaree xibaar yi chaque jour, noonu la rawaxaan yi di tasaaree say kii, say message ci nit ñi. Heure boo xëyee rek dangay gën di siiw. Waaw.
Ci wàllum bayre boobu te xanaa dina ànd ak kaaraange guy fekk, ndax nit bu xëyee àdduna bépp wala réew mépp di ko mbam moom, bu yàggee mën na am problème. Xanaa di nga ko booleeg ci ndomba googu wala yeneen xeetu kaaraange.
Waaw, bu bëggee nag, xam nga loolu moom mi ngi aju ci ki nga xam ne moo koy sàkku. Boo ñëwee naan dama bëgg bayre, day fekk nga wut kaaraange ba noppi. Waaye boo amee bayre kese te amoo kaaraange, loolu moom mën na laa yóbbe lu ne. Waaw, mën ngaa siiw, mën ngaa bare alal, waaye ci ay tolof tolof ngay dëkk. Waaw, moo tax nag yow mi am maanaam fitu bëgg bayre, parce que bayre danger la. Am na bayre yoo xam ne fi mu doon nii boo ko takkee faw rek boo da nga dugg kaso ba noppi. Waaw, parce que maanaam loolu mooy xor gi. Boo duggee kaso rek, boo génnee nag yëf yi day gën a numtati, day gën a tàkk. Waaw, waaye li ciy gën nag maanaam mooy nga wut maanaam gàllaaj ba noppi. Waaw, ndax bayre ak gàllaaj lay àndal. Bayre dafa doy waar. Am na benn bayre boo xam ne aussi boobu alxuraan lañ koy liggéeyee, waaye ñi ngi koy booleeg deru ndënd wala tama. Xam nga tama foo ko tëggee nit ñi ñëw. Ñi ngi koy booleeg tamit maanaam secret bi nodd la. Xam nga nodd it foo noddee nit ñi ñëw. Yaa ngi dégg, loolu ñaare ñu ngi koy faral di ko liggéeyee ñi nga xam ne.
Booleeg secret noddu.
Waaw, nodd maanaam xam nga kuy gëstu rek ak maam yi tamit secret yu ne lañ yor. Waaw, maanaam nodd heure boo noddee rek nit ñi dañuy ñëw. Tama it heure boo ko tëggee rek nit ñi dañuy ñëw. Léegi loolu nag lay àndal. Waaw, loolu lay àndal. Nga xam ne tey boo ko utiliser yow, bu dee musicien nga, yaa ngi dégg, wa ilaa nga nekk borom place wala dara, foo nekk rek nit ñi dañuy ñëw. Foo nekk nit ñi dañuy ñëw.
Lu mel ne musiciens yi wala muy politiciens yi, léeg-léeg dañuy organiser ay affaire, ay ndaje, tiit ci ni du fees wala nit ñi duñ ñëw. Ndax bis boobu rek mën nga cee ñaanal ni defal ko ci bayre ba mu fees dell?
Bu baax a baax a baax a baax, ndax yooyu fi mu toll nii am na yu ñu ciy liggéey yoo xam ne ci ay béjjén yi bëy lañ koy liggéey ak suufu xorondoom. Xam nga xorondoom moom dafa yéeme. Ci lañ koy liggéey, nga xam ne benn xebla bu nekk, koñ bu ne da nga fay monter benn kii béjjénu bëy. Fekk liggéey, waaw, fekk liggéey nga li ngay liggéey, téere bi ngay liggéey ci biir, def ci suufu xorondoom bi, def benn ci digg bi. Boo doon stade bu mu mën a doon fii ci Sénégal, dinaa ko feesal. Waaw, stade bu muy mën di doon boo ko fa miinee maanaam dana fees del. Waaw.
Kenn moom kenn mënu ci dara.
Déedéet, kenn mënu ci dara, faaw mu fees.
Boobu bayre day am na solo. Lu jëm ci wàllum cat moom it sonal na nit ñi, ndax am nga fi lu mel ne xeetu loo xam ne si ku ko def cat tey, donte sax cat moom mucc ci jafe na, waaye nag bu ñëwee du la mën a dara.
Cat mucc si jafe na lool, waaye bu xasee ba nekk ci yow mi ngi mel ni dégg gu yàgg ci yow. Bu demee ba yàgg ci loolu ci yow lool lool lool, day def loolu ñuy wax yanaat. Xam nga yanaat? Yanaat day màgg. Soo ko daggee, soo demee soo ko lellee day dem ba jeex, waaye soo bàyyiwaatee day dem ba màggaat. Waaw, ba sëqaat, nga xam ne soo ko dëggaatul rek day mel ni mosoo cee def dara. Cat lu yàgg ci nit noonu lay mel. Te ci soo ñëwee ci man te sa cat li yàgg ci yow, mën nañ laa sangat ba cat li maanaam dem ba nga xam ne maanaam daanaka presque jeex na, benn pepp rek maanaam moo ciy des, wala kii bi rek moo fay des, bët ba. Waaye boo bàyyiwaatee nag sanguwaatoo, ñëwoo sanguwaat, cat li day continuer waat. Bu fekkente waaw, bu fekkente ne cat li nag moom duggagu la wala dafa tàmbali nii rek, boo ñëwee bu ñu ko xasee sekki defal la gàllaaj, gàllaaj goo xamante ni maanaam cat lu duggati mukk. Loolu am na. Am na loo xam dañ koy liggéey ci illeer, li ñuy wax illeeru dori. Dori yaakaar naa baykat yi dinañ ko war a xam, nga xam ne dañ ko ciy bind nga mar ko. Boo ko maree jinne du maanaam boo ko xasee mar nii, benn gémmiñu doomu aadama du mënati ci yow dara.
Mourtala, mel na ni yor nga ay secret yu doy waar. Secret yi xam-xam.
Waaw, macha Allah. Am na yoo xam ne ci cin lañ koy liggéey. Bisu àjjuma bu ñu la ko liggéeyal ba noppi, cin li nit ñoo xam ne dañ ci togg. Luñ teggee ca taal ba, nga fab saafara bi def ko ci cin li, tàngal ko ba mu tàng, nga sangoo ko. Boo ko sangoo, bépp làmmiñ boo xam ne day lekk ci cin, gépp gémmiñ guy lekk ci lu cin di togg, mënul ci yow dara. Am na boo xam ne aussi xam-xam bu ñuul la, ab galan lay doon boo xam ne ci àll bi nga koy wutee. Boo ko wutee ba noppi, ba def yi nga ci war a def yépp, ki nga xam ne dafa bëgg mucc ci cat, da koy natt ci gémmiñam, maanaam teg ko ci aw làmmiñam ba ci kaw ñaari diggante ñaari kii ba ñuy noonu. Après mu génne ko, mu takk ko ci ndigam, gémmiñ mënul ci moom dara ala kulli alin.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, sëñ Mourtala, xam naa waxtu wi dab nañu, bëggoon nañ gën a xuus sax ci waxtaan bi, waaye waxtu bi moo ñu dab. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo. Xam naa bala ñoo tàggoo rek, ndax yor nga fi ay garabu ngóora yu baax?
Waaw, macha Allah, loolu moom xam nga man damay faral dem ci réewi ñag yi, looloo tax te ñi ëpp ci ñuy ñëw ci man dañ may laaj yu mel noonu. Moo tax yor nañ ci yu efficace yoo xam ne jullit mën na koo, mën nañ koo jox ku dul jullit, ak yoo xamante ni mën nañ koo jox kuy ab jullit, ba ci sax koo xam ne ngóoraam dafa xaw a maanaam melut nam ko bëggee, ndax loolu rab da koy def. Waaw, rab dana tëleloo nit ba pare it dana delloo sàkkara nit ki ba nam waroon a toll du ni toll. Bu defee nag am na yooyu defaat ba mu dellusiwaat. Waaw.
Même bu fekkee ki nga xam ne si kiyam daa dem ba taxaw sax, mënatut a jóg, mënatut a sëy ak soxnaam, mën nga koo faj?
Waaw, yooyu moom am na lu ñu lay jox nga naan ko rek, boo ko naanee moom da ngay nekkat en état. Waaw, yëgaat sa bopp. Waaw, bari na fànn yu ñu ci liggéey daal. Waaye ci Kon jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokki jullit yi, mbokki taalib yi nga xam ne ñëpp fu waay mën a nekk ci àdduna bi tey seetaan suñuy di déglu suñuy kàddu.
rek.
Ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di ñaan Yàlla suñu borom nangu suñuy ñaan ñun ñëpp. Di leen wax ne rek ñaan mooy ngànnaay jullit. Kenn ku ci nekk foo mën di nekk, bul asaaloo sa bopp. Asaaloo sa bopp mooy maanaam nga bàyyi sa bopp rek, bañ a def dara ci sa bopp. Parce que Sëñ Fallu Mbàkke dara wax ne ku wedd xar nga fuufa mu ne la fuuf, te diw moo fi gis dafa diwoo dara. Kon maanaam nañuy bàyyi xel ne jamono ji dafa toll foo xam ne lépp loo fi gis muy dox rek ñaan moo koy doxal. Waaw, lépp loo fi gis muy dox nag rek xamal ne maanaam ñaan moo ko doxal. Waaw, day li ko dalee ci président de la république ba ci ñëpp, kenn ku ci man doon fa nga toog xam nga la la fa teg, xam nga ne toogoo di nelaw rek toog fa. Waaw, sëriñ mooy doxal jamono ji. Kon nañu bàyyi xel ci sëriñ bu baax a baax. Sëriñ yi nag léegi dafa bari, ba tax na lu baree bari ci wàllum sëriñ dafa yàqu. Waaye bu fekkee da ngay wuti sëriñ, da ngay dem fa nga xam ne ndox fa mu daan taa ba léegi saa yoo ko demee fekk fa tooy tooy. Bërëb yi nga xam ne bërëb yi ñaanukaay la noonu, ak mag ñi nga xamante ni ay mag ñu daan sàkk ci ñoom ñaan lañ. Ba tey ji heure bi, heure boo demee ci ñoom wala ci seen sët yi, ala kulli alin, maanaam lépp loo sàkku si ñoom rek suñu borom dina ko jàppandal. Ndax am na famille yoo xam ne tey jii boo demoon ci ñoom, ñi nga xam ne jànguñu sax, buñ tibbee suuf jox la sa aajo faju. Te loolu ba léegi maanaam mi ngi fi. Waaye nag jékki-jékki rek gis ni koo xam ne xamoo ko, xamaanoo ko, mu ne nangam ak nangam, nga ñëw ci moom, mu jël benn affaire jox la, yaakaar naa ne nga dem gisoo ci la nga doon gis, nga weddi sëriñ. Teewut sëriñ mi ngi am ba léegi, ala kulli alin sëriñ mi ngi am. Kon ñu bàyyi xel loolu ci sëriñ. Waaw, kon nag ñi ngi jaajëfal ñëpp, di leen sant yéen itam, di leen ñaanal ci teewaay bi nga xam ne def ngeen ko fii ngir bëgg a tasaare rek xam-xam. Ñi ngi leen di ñaanal tamit seen liggéey bi ngeen liggéey, fépp fu ngeen fi bëgg a àgg rek, Yàlla na leen fi Yàlla àggale. Waaw, ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.